Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Nuyuwaat naa leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax, yéen ñiy suivre Kewel Info, site bi nga xamante ne bii moo leen jox li ngeen bëgg ci làmb. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Seet si koo xamante ne bii kat dëkk bi ñu ngi koy coow di ko bàyyi xel, muy ndaanaan ci li muy def, tamit di ndaanaan ci li muy yëngatu, muy kan? Serigne Idrissa Ndiaye. Tey nag seet si wu ma mbër, waaye mbër la ci li muy yëngatu, le jeune marabout. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, xool ci lan la nekk ak ci liggéey fu mu ci toll. Lépp ci Kewel Info lay xewee. Kon Seexu, dañuy dugg ñu xool Serigne Idrissa Ndiaye ci lan la nekk ak lu muy waajal waa Kewel Info exclusivité. Ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu wér.
Mais bëgg bu baax.
Sant, alhamdulilah, ñu ngi leen sant wér a wér.
Mais tey dimanche bi dañu la fekkee, macha Allah.
Waaw, non, sañse bi nii chaque jour moom la ñuy def rek.
Ah, ñu ngi relaxé quoi.
Waaw, chaque jour, non, relax ñu sax, ñu ngi si liggéey bi sax.
Yéen ci liggéey.
Waaw.
Kon ñu jàll ci biir xool.
Waaw, incha Allah, waaw.
Bisimilah. Acca kon jërë ngeen jëf yéen ñi suivre Kewel Info. Comme ni ma ko waxee sànq rek, nuyuwaat nañ leen, ziar leen. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Seet si koo xamante ne bi ndaanaan la ci li muy liggéey, ci li muy def. Tey nag mbër indiwuñu fi, waaye ci li mu nekk mbër la ci di ci wane boppam, muy kan? Serigne Idrissa Ndiaye. Ñu ne kan? Sëtu Lëg Daawur Mbay. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tolluwaayu dëkk bi, tolluwaayu réew mi, ba ci biir làmb ji, ñu lépp rek ñu fas yéene ko yaatal ci biir Kewel Info. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, mu nuyu ñuy suivre Kewel Info. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Idi, maa ngi lay siyaar.
Salaamaaleykum kilifa gi, maa ngi lay dellu ziar wér. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa, di nuyu fukki penc yeeg ñaar, di nuyu jaraaf Youssou Ndoye, di nuyu grand sëriñ de Dakar, di nuyu ñëpp daal. Waaw, di leen jaajëfal tamit, di ñaan si réew mi jàmm.
Ñi lay suivre à travers Kewel Info, boo ñu dee présenté, kan mooy Idrissa Ndiaye, kan la?
Waaw, Idrissa Ndiaye moom jeune la boo xam ni Dakar la juddoo, yaroo Pikine kër maamam, doon sëtu Lëg Daawar Mbay. Ay maamam amoon wàll ci Ndakaaru. Yàlla def ni ab la maamam yoroon mu doon ay ati at ati at mu ñëw si Idrissa Ndiaye.
Est-ce que mën nañ dugg tuuti ci histoire Ndakaaru, ci loo ñu ci mën a rappel tuuti rek?
Waaw, bisimilah, soo ñu laajee ñu tontu la si histoire Ndakaaru li ñu ci bëgg a xam.
Kan mooy Lëg Daawur avant tout?
Lëg Daawur, c'est le génie protecteur de Ndakaaru, mais Lëg Daawur du rabu Ndakaaru. Lëg Daawur.
Waaw.
Moom la ñëpp xam ne mooy rabu Ndakaaru. Lëg Daawur Jolof la jóge. Soo bépp rab boo gis mu si tund Cap Vert, Jolof la bàyyee ko ñëw. Yaa ngi dégg? Waaye Lëg Daawur Mbay, mission ko indi woon Ndakaaru. Mission bi mu war a dellu, delluwul. Ka ko joxoon mission mu ngi biir Ndakaaru. Waaw, waaye Lëg Daawur a gën a fës. Soo xoolee Lëg Daawur ba muy doog a fël, moom Njool Weex ñoo doon ànd.
Njool Weex mi ñu daan coow ay jamono.
Ak Lëg Daawur ñoo doon ànd. Moment boobu mënoo gis Lëg Daawur si la. Après Njool Weex demee jébbalu doon taalibi Seydina Limaamu Laay.
Almahdiw.
Yaa ngi dégg? Bi mu fa jógee après, Lëg Daawur ne ko war nga ma, waaye dinaa wane sama bopp ba àdduna ñëpp xam ni du yow kese laa doon àndal. Waaw kay.
Kon loolu moo waral coow histoire Lëg Daawur.
Waaw, Lëg Daawur mooy rabu Ndakaaru. Waaye nag am na beneen rab bu gën a mag Lëg Daawur bu nekk biir Ndakaaru.
Kooku kan la?
Waaw, kooku du lu ñuy tudd parce que am na fajkatu rab yu bari ñu ko xamul. Waaw, du ku ñuy tudd.
Ñi muy dégg ñuy wax ñu ci bëri, kon xamuñu kuy.
Waaye ñoom Lëg Daawur rek lañ xam, mais ku si ñemee na taxaw wax ba xam Lëg Daawur ay rabu Ndakaaru. Lëg Daawur mag sama maam la.
Waaw.
Moom laay bàkkoo, moom laay kañoo. Mooy rabu Ndakaaru. Moom lañ fi teg, waaye am na ka nga xam ne moo nekk ca ginnaaw.
Mooy supérieur bi.
Waaw kay.
Kooku te Idi mënuñu ko wax.
Non, kooku du lu ñuy tudd. Suñ fayee caméra yi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, man mun naa la ko dee wax la ko. Mais du lu ñuy tudd, ñeneen ñi di si profité di xam tur bi. Waaw kay.
Ndakaaru.
Biñ may xeex Ndakaaru dëgg.
Waaw.
Biñ may xeex Ndakaaru dëgg, di ma xeex, ma war a def tuuru Ndëg Daawur Mbay, ñu may xeex. Ñenn ñi di xeex naan du fi amee. Ñu koy def. Yàlla xam na ni man ak Mouhamed Ndiaye bu Yoff dañ far ko léegi saltige. Ñoo ànd dem fa ak ñeneen ak ñeneen, ñu àndandoo dem fa. Ak sama ñoom nijaay ak ñooñu.
Idrissa, bëgg nañ xam Dakar ñaata kii la moo fa nekk.
Ñaata penc?
Waaw.
12 penc la.
12 penc.
12 penc moo nekk.
Mën nga ñu limal fan ak fan la?
Waaw, am na cëril yàq jëf, penc yi dafa bëri. Ah, penc Ndakaar dafa bëri. Penc yi maanaam li ko wër, fa la ñuy sampee, fa la ñuy fasee, fa la ñuy wax lépp lu ñu war a def si Ndakaaru. Waaw, parce que soo xoolee lébu 132 village la.
132 villages.
132 village la. Soo xoolee yéen ba jàpp tubaab jalaaw yëpp, soo ko calculé 132 village lébu ñoo fi am. Soo xoolee maanaam lébu dafa doon culture boo xam ni moo jiitu. Lébu yi ku ñu xàllal woon bu njëkk Ndakaaru wala biir Cap Vert doo dëkk. Ñi fi ñëw ñu bëri lébu yee leen xàllal. Waaw.
Léegi Idy, mën nañ xam maanaam liggéey bi muy liggéey, kañ la commencé di feeñ si moom?
Waa, liggéey bi nag, man xam nga man dama doon jàng école, en même temps doon footballaale. En 2011 la ma liggéey bi njëkk a feeñu. Ma bañoon ko nag. Bi ma ko bañee, bañ ko, bañ ko, bañ ko, bañ ko, ñu ma feebar, mu dikkee ma mettitu biir boo xam ne sama biir bi da doon ëffu rek. Du ma lekk dara. Bi ñëwee ñu xool, bi ñu xoolee ne kii li nekkoon si maamam moo ñëw si moom, man leen déedéet, man damay football, football laa gëm daal. Ñu dem ñu wooy sam bàjjen Mati Ndiaye, surtout Fatim Gànna yaay soog mi yoroon tuuru ndëg daawur. Bi ñu wooyee sam bàjjen Mati Ndiaye mu ñëw, bi mu ñëwee xoolal ma, ne ma foog ñu sampal la, foog ñu defalal la. Cosaan dalaa wuy si te foog nga nangu ko. Ñu defaral ma li nga xam ne cosaan a wóor rek, li nga xam ni daf maa wuy si dëgg la rek. Bi ma defee loolu, beneen jeudi bi laa njëkk a faj, laa njëkk a ndëppal koo xam ne Mauritanie lañ ko indil dof. Mu ngi dëkk Pikine, école 9.
École 9.
Su ngeen ko demee dégg ko micro dina wax. Maa ko ndëppal, maa ko faj. Mu wér. Gars yi moment Idi Lëg Daawur sax, xam nga Idi Saltige rek nga doon dégg.
Waaw.
Idi Saltige, Idi Saltige, Idi Saltige, tur ba moo xam ne bi ma ñëwee Ndakaaru nag, ba ñëw sama kër yaay foofu Ndakaaru, si la Idi bu Lëg Daawur bi fi commencé jug.
Lu commencé génn.
Waaw, ñuy xëccoo ak man Ndëg Daawur, Ndëg Daawur, cosaanu Ndëg Daawur mu ngi fi. Mais man du ma xëccoo. Xam nga ki nga xam ne moo la gisal boppam, joxal la boppam bopp. Di wax ak yow, di communiquer ak yow, di déggoo ak yow. Te loo laal mu teg ci loxoom. Kooku du ma ko xëccoo.
Ndeysaan. Waaw. Mais dañuy gis Idy coow da ko topp trop ci milieu bi mu nekk, lan la?
Waaw, coow li nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, liggéeyu waajur am na fi. Ndax ñun soo xoolee, surtout Bar Mboose laa, dama cee bokk.
Bar Mboose.
Saam fi ñu naan jumaa bi ñu naan Saam. Sama turandoo moo fa doon jiite.
Ndeysaan.
Muy Pape Idrissa Ndiaye.
Pape Idrissa Ndiaye.
Moo jur sam papa. Kooku nu fu mu musoon a dem si dëkk. Tuubal na njaago yu fa nekkoon, tuubee ni tabax fa jumaa, muy sama turandoo, moo jur sam papa. Beneen bi, sëñ Mansour si borom daara ji ñaanal ma, malgré murit laa, bi ma nekkee xale moo ma ñaanal, tàggat ma si tijaani laa yoroo. Doon murit. Kon am na yu bëri sama jaar-jaar nii, danga may faqa, danga may jéem a garu rek. Mais damay dem.
Mais sa diggante ñooñu di la jéem a faxastal, lan la? Dafa am loola mës a lee wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, mais xam nga tey jii dans la vie du question dañoo xam nga nit ku lay déranger. Yamul. Ki nga xam ne yow da ngay fël ak moom fële, mu fël ak yow feneen. Kooku yamul. Maanaam Idrissa Ndiaye monument la bi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko teg digg Ndakaar wala digg Sénégal.
Idy kon tey
Dama naan Europe sax ak Afrique. Ndax maa ngi sant Yàlla, maa ngi voyagé, maa ngi dem fu ne. Loo xam ne xale bu ndaw te amaana am na mag bu magan ci. Fa ma dem si pays, fa ma dem si biir Afrique wala biir Europe demu fa. Kon loolu alhamdulilah, dañuy sant Yàlla. Lii su dëggul woon, tey du feeñ ci man. Bi ma ciy commencé tollu ma nii. Nañ waxante dëgg, ku ma gisoon ak léegi di nga xam ne tollu ma nii. Kon Yàlla suñ borom moo bind te yemalewul.
Dëgg la.
Waaw, bëri ko si mbartal moom, puus mu dem, puus mu dem. Li may def dama kaa mën, te ku ma ci woo ma fekk si la si. Ak fu mu mënti dem.
Idy pare na kon pour ku ko ci woo pour jéem a guerre, pare na guerre ak moom.
Du ma guerre ak ñoom parce que xam nga du ñu am accès si man, duñu yegg si.
Am na fi ñuy yem, am nañ limite.
Non, duñu yegg si. Barki sëñ Fall, duñu yegg si. Duñ mës a yegg si. Mun nañ taxaw na nag di wax, mun nañ taxaw gis ma si télé di wax, wala ñuy gis di commentaire di saaga ak yooyu, di yebal ay nit ñuy wax. Waaw, tout récemment am na benn sëriñ boo xam ne benn taalibeem la yebaloon, mu may vocal, vocal yaa ngi fi. Muy Thierno Moulay Sow, benn taalibeem di ma vocal.
Thierno Moulay Sow benn.
Waaw. Ne ma Thierno Moulay Sow léegi li ma ne ko hé muy ma ne ko ñaar laa la xamal, vocal bi bu mu ñaar. Si la ma gëjee vocal li ma dama may seede. Du ma waxal kenn. Ñi leen di solal mbubbu avocat, man ñooñu faalewu ma leen, Yàlla rek laa yaakaar. Man ñii soxlawu ma ñu solal ma mbubbu avocat. Lii tax nit ñi gëm ma, man maa koy prouver sama bopp, maa koy jëfal sama bopp. Du lu may folklore wala loo xam dama koy def. Ndax folklore bi dafa bëri suñu milieu sëriñ guddi gi ñu toll.
Dafa bëri ay dóorkat su ma la déggee daal.
Waaye déggoolu ma yow, nañu xoolal 4 ans si ginnaaw, ay 2013, kan nga fi doon dégg? Idrissa Ndiaye kese nga doon dégg si média yeeg yëpp. Bi ma demee ba ñëpp xam ma, dama doxuñu bàyyi média yi. Nekk sama liggéey, nekk sama waat, nekk sama leneen, teewul maa ngi ñu ma war a xam, ñu ngi may xam. Ndax Idrissa Ndiaye nit mënatoo ko wan nit ki photoom ñu ne la xamuñu ko. Mais nag bi ma demaatee ba gis yenn xeetu maaraay commencé génn, looloo waral ma génnaat.
Moo waral nga génnaat di wane sa bopp.
Si laa defee sortie 2S. Def yeneen sortie, yeneen sortie. Tudd ay turu sëriñ ne leen soo leen neexee nañ ñu tegal man ak ñoom plateau, ñu toog ñu xool. Dañoo ne dañoo am ay jinne, dañoo ne dañoo am ay rawaan, dañoo am ay kiraamatul ay, nañ toog ak man plateau ñu xool.
Mais Idy moom, est-ce que am na ay jinne?
Kan?
Idy.
Xam nga loo xam ne.
Gars yi nee nañ des fois Idy Day sol yére bu xonk bi ak bu noir bi, xaw a tiital gars yi, mais gisuñu ci moom ay jinne.
Du ma tiital ki ko wax na ñëw, ki borom xam-xam dëgg su fi taxawee dugg fii. Jàkkaarloog man na xool li ma yor. Li ma yor du mag du xale koy dékku. Te li ma la ciy wax rek, su ngeen bëggee léegi ngeen génn wut dof fii. Fi ma toog.
Dof mel na.
Mu ñëw ma faj ko tey tey tey, ñu xam ba xam mën naa wala mënuma.
Ndeysaan.
Lii du loo xam ni maanaam tey jii dama ko forcer. Don la bu ma Yàlla defal. Don la ku ma ci fekk ci sama biir kër. Soo ñëwee dinañ la accueillir ni ñu la war a accueillir, dinañ la jàppale ni ñu la war a jàppale. Li ma la nii sama WhatsApp am na ay preuve démb, ay match yoo xam ne dama ko joxe bitim réew. Match yaa ngi nii, dama ko capturé ak lépp, ki ma ko jox ak lépp Italie la nekk.
Nga wax nu muy demee.
Xaaral ma wan la nga xam.
Preuve ci Kewel Info.
Lii lan la?
Lépp fi lay leeree.
Kaay xool. Match yaa ngi nii.
Cheikhou, zoom ma loolu ma xool.
Match yaa ngi nii. Kii mu ngi ba Italie.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Xam naa ko, xam naa ko, mais bu ñu amee départ ni nànk-nànk dañuy am lu bëri. Barki Serigne Touba Mbacke, di nga nekk ci jàmm, ma nekk ci jàmm. Yow boo sentiree match yi rek, yow par cinq, six, quatre, sànni ma ko rek, nga ne ma def ci nangam, man après ma def ci dara. Xam nga, mais day nekk loo xam da nga koy sentir quoi. Man moo tax xam nga rek, yaa ma gën a xam daal, yaa ma gën a xam yow daal, mën nañ ci.
Mar amul problème, réseau bi mooy daw nag sama kër gi. Sii de dama ciy foo rek, match yi moom dama ciy foo rek, barki sëñ sama waay nga sëñ Fallou rek.
Ok yow.
Yaa ngi gis li ma ci wax nii du lu ñuy kii. Ñëpp xam nañ ni démb Norwich moo gagné, Liverpool moo gagné, Manchester City moo gagné, Bayern Munich moo gagné, Swansea moo gagné, Jablonec moo gagné.
Mais est-ce que tamit seetlu, est-ce que Idrissa amul ku nekk ci ginnaaw ku koy wax ay
Kenn nekkul sama ginnaaw, dekk leen ki nekk sama ginnaaw, dem leen ngeen dégg ko micro, kenn nekkul sama ginnaaw. Xanaa samay ñaari waajur a nekk sama ginnaaw te duñu ay ñaankat.
Idi seul.
Kenn nekkul sama ginnaaw. Ku sa nijaay tàggat, sama nijaay daf maa fekk ak la ma yor, dem leen ngeen dégg ko micro, daf maa fekk ak la ma yor. Tàggat ma, ma am kilifa. Màggee si keppaaram, yaroo si keppaaram, bam ñaanal ma ne ma demal. Cheikh Wade bëkk néegu sëñ Mansour si jàngal ma. Ma nekk warang daara. Nekk naa, def naa warang depuis 2002. Maa ngi daara ja. Ma ñëw si wàllu sunguf ak reen, sama nijaay gën ma dolli, gën ma jàngal, gën ma aar, gën ma teg si yoon. Kon kooku lan la deseeti?
Mais dañuy gis Idi taxawoon na fi comme ci Coupe d'Afrique bi. Am na coow bu fi jiboon sax. Idrissa Seck, Idrissa nee na bu ñu ko joxee temps dina indi coupe bi Sénégal, mais daa mel loolu mu jul kii de.
Non, loolu c'était en 2015. Compétition yi yëpp dem naa.
Waaw.
Compétition yi Sénégal yëpp dem naa. Dem naa mondial, dem naa Gabon, dem naa Égypte.
Mais Idi moom buy dem day confirmer gars yi, bu demee day jël, day indi.
Non, du Idi mooy ko ñu ko fay gàcceel. Waaw, maanaam Idi du ànd ak équipe nationale Sénégal dem liggéey. Ñu ko fay gàcceel. Te amaana am na ay sëriñ yoo xam ne dañu leen doon yóbbu ñuy seen équipe bi di tegle ay ñetti défaite.
Mais Idi ànd ak équipe bi dem mondial.
Waaw, dem nañ mondial, lan moo ñu toogloo?
Final.
Non, lu ñu toogloo maanaam si mondial bi, carton moo ñu toogloo.
Carton, mais Idi gisu woon carton boobu noonu wala gisu woon ni kat.
Non, du question carton moom. Sëriñ munu ci lenn. Ndax carton diggante anti jeu wu jour bi la.
Non, Idi carton des fois dañ koy gis. Nawetaan yi dañuy sëñ dinañ xam ne kat carton war na mën a am, mais dinañ créer benn coow boo xam te ne bii.
Non, loolu carton rouge la.
Waaw.
Loolu amuñu rouge. Ñun ay zone lañ am. Nombre de zone, nombre de zone da ñun dañoo am 4 kee am 3 génn suñu kaw. Te ak yàqkat yi fi nekk fii si mim réew.
Dëgg la.
Te Sénégal bi muy football ak contre Pologne 3 mois avant. Fu Thiès koo tourné laaj leen. Idi neen day gagné Pologne 2-1. Waaw kay, xam nga suñu réew mi moom dafa baaxoo ni maanaam ay xeexkat ak ay yàqkat dañ fee bëri. Moo tax lu bëree bëri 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 doo ko mën a wax, doo ko mën a naatable.
Kon su ma la déggee maanaam ci lu Idi dugg rek am na ñu pare pour yàqal ko.
Du question lu Idi dugg de, am na ñoo xam ne bëgguñu njëriñu Sénégal, Avancement wu Sénégal.
Avancement Sénégal.
Man mënuñu maa yàqal. Ndax maa ngi sant Yàlla. Xam nga kii sant Yàlla ak ki nga xam ne mu ngi dem yoonam nga koy lijjanti te lijjantiwu la, munoo leen yem.
Dëgg la.
Kii xëy di wax ak kii xëy di xëy toog di liggéey. Bu weer bu dee ñoom ñaar mënuñoo yem. Te man Yàlla daf maa suturaal. Yàlla daf maa suturaal si lu bëree bëri, am na yoo xam ne nekkuma ci. Mais Coupe d'Afrique moom su fiy dugg si. Si loxo Idrissa Ndiaye lay jaar.
Si lay jaaree.
Dama ko yàgg a wax. Dama ko yàgg a wax.
Man nga wax loolu.
Parce que la ñuy def si wàllu football dama ko mën. Wàllu football lañ cay def dama ko mën, muy leneen ak leneen dama ko mën. Li ma mënul daal mooy def nit lu bon.
Wala yàq doomu aadama njaay.
Mais boo tegee gars yi ne Idrissa Seck, Idrissa xam-xam bu ñuul la yor, looy wax ci loolu?
Dama yor xam-xam bu ñuul. Dama yor xam-xam bu ñuul bu bon a bon. Boo xam ni su ma bëggee def léegi léegi, damay def léegi léegi. Loolu kenn werante ko. Waaw, fii doo yor benn ndaa rek di si naanee de.
Dëgg la.
Da ngay yor juróom-ñaari ndaa. Xëy na yéen xam-xam bu ñuul bi ngeen fa seen bët. Mais yor naa beneen xam-xam boo xam ne xam-xam bu ñuul la bu bokkul ak bi ngeen gis sànq ma koy def.
Dëgg la. Léegi
Te boo xam ne si deru nit ñu weex ñi fa lañ ko jàngee.
Ndeysaan.
Waaw kay.
Léegi liggéey bi, yan jafe-jafe moo ci nekk ak yan conséquences loo ci am?
Jafe-jafe yi bëri na. Des fois dina am ñoo xam ne sëriñ leen yónni pour ñëw si yow. Gis nga diaspora bi nu ñuy kaasee des fois. Naan sëriñ diw dafa lekk sama xaalis, wala dem naa si sëriñ diw defal ma. Gis nga doomu Adama Ndiaye, balaa nga kaa ñaanal di nga ko seetal. Xam li nekk si moom, wala nga fanaanoo ko, wala nga lista istaxaaral ko.
Dëgg la.
Pourtant man am na nit ñoo xam ñu ngi ba Europe, dama leen di seetal, sëñ bi jëm gimbal ñu suba dinañ la dugal, nga seetal leen, dootoo leen déggati. Mais ñun duñ toog di wax yooyu. Des fois sëriñ dalay ñaanal, seeni rawxaan àndul, seeni biddéew àndul. Munta yamoo nga gis résultat, ndax ki la naan sangul dafa bëgg sa taar. Munoo nekk di sangaate te doo sang sa yaram. Bu yàggee doo ñaanal kenn ba mu gis résultat.
Dëgg la.
Garab gu la sutul du la may ker. Benn bi man soo ñëwee si man di ma wax sa soxla, dama la naan soxna bi bu ma wax dara nga noppi, ma wax la la may seetee, nga yónnee ko, ma xoolal la, te li ma la wax da nga ciy teg sa bët. Xam nga ki lay wax na nga mel ak na nga fanaanoo ak la nga weesu 2 ans si ginnaaw yamul ak ki nga xam ne maanaam dana wax waa sëñ bi lan nga bëgg si lii, lan nga bëgg. Déedéet, man du ma la laaj. Man d'après sama consultation, li may gis loolu laa la mën a liggéeyal. Te su ma la gisul ma nga mën a gisoo ma, sa xaalis du ma ko lekk. Dama la koy delloowaat ndax du ma lekk àq. Jamais. Ah, man lépp lu may def si siraatal mustaqiim la ba pare teg ko si yoonu Yàlla ak samay maam ak yooyu. Mais maanaam di jël alalu jàmbur di si tëdd ak yooyu du ma si dox.
Doo ci dox.
Ah, doxuma ci.
Idi, naka la gisee réew mi ni muy doxee?
Waaw, réew mi de, ah, xanaa ñaan jàmm rek.
Feebar dugg ci ne, mais xanaa Idi xam-xam boobu nag bi feebar bi di ñëw gisu ko wala qu'est-ce que?
La ma wax sa frère yi fi jógee rek laa lay wax. Man ñi may àndal corona du leen jàpp.
Du leen jàpp.
Ña may àndal corona du leen jàpp, te sama kër corona du fi dugg.
Ma mais tamit est-ce que tamit da nga ko war a laaxaale képp kuy sénégalais? Mais
Waaw, xam nga bi mu xewee, génn nañ wax la nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon. La nga xam ne moom la fi cosaan bàyyi woon, génn nañ wax ko. Biñ ko waxee am nañu suñuy mbokk yu ko def ak suñuy dëkkandoo yu ko def. Waaw, maanaam la takk si man ba keroog mu fiy jóge duñ ko ci dégg.
Mais
Waaye nag la tubaab digle tamit ñu def ko rek. Ñi nga xam ne dégguñu woon lañ wax, parce que juróom-ñaari pëftan lañ waxoon. Woo kër gi yëpp ñu dajaloo, nga teg pëftan bi, yow mi nga xam ne yaay kilifa kër gi. Nga jël pëftan bi dóor, nga leen ba xam dégg nañu. Ñu ne waaw, ñu leen ni ngeen di déggee noonu, ni ngeen déggee corona muy dem rek. Waaw.
Ok, mais Idi gisoon na feebar bi muy ñëw?
Non, du question gisoon nañu, parce que feebar bi mu am nan nekkuma fi woon. Man li may toog bëriwul, nekkuma fi woon bi feebar gi di waaj ñëw. Bi ma ñëwee quelque temps la feebar bi am. Comprends nga baax a baax. Mais mbirum Yàlla la, ndax ay peste wàccoon nañ fi, ay choléra wàccoon nañ fi, ay Ebola wàccoon nañ fi. Dañuy dem rek. Waaw, day dem rek maanaam.
Léegi Idi, dañuy ñëw ci wàllu politique bi. Sa relation ak ñi nga xam te ne mooy Idriss Seck. Loo ma ciy wax?
Waaw, Idi Thiès la dëkk, man Thiès laa dëkk. Am naa ay nitam yu ma amal relation. Mais man relation ki ma gën a amal relation, c'est le ministre des sports Matar Ba.
Matar Ba.
Ak ay Fada député, président EJ Fatick. Ñooñu laa gën a amal relation ak ay Moustapha Diop bu Louga. Ñooñu nga xam ne xamante naa ak ñoom, loolooy xamante. Mais ki nga xam ne man su ma gisoon du ma xam, du xam ni man Idi laa tudd. Kon kooku xam, mais ay nitam xam nañ ma.
Mais Idi ñàkkul ne kat gis na ni kat comme Macky Sall bu fi jógee am na keneen koo xam tamit kat gis na ni kat kii mooy suuf mooy toog ci place Macky Sall.
Xam nga guddi ñu toll, kàttum réew mi dafa jaxasoo. Réew mi, sëriñ bu si taxaw si Sénégal ne la kii ay falu, day wax lu ko neex rek.
Mais damay gis am na ñoo xam dañuy génn di ko wax.
Waaye yow déggoon ma xanaa, man maa ko wax, man Idrissa Ndiaye sëtul ak Daawur Mbay. Sëriñ bu la ni kii mooy falu si élection yi di ñëw, day wax lu ko neex, parce que réew mi ki ko ŋànk dafa jël ñoo xam ni maanaam ay adversaire am lañu woon, mu xëcc leen si biir nguuram.
Topp leen ci biiram.
Waaw, ñu boolandoo, àndandoo liggéey. Comprends nga? Mu dese ko benn ki nga xam ne moo war a xeex ak moom, muy Sonko. Sonko mënul jiite Sénégal.
Déet waay.
Non, damay wax, xam nga li may wax, c'est clair et net.
Caméra baa ngi lay xool.
C'est clair et net. Sonko du moom mooy doon cinquième président Sénégal.
Waaw.
Waaw.
Foo teg loolu?
Fi ma ko teg fu leer rek laa ko teg. Du lu ñuy xool, du lu ñuy wax leneen, mais du moom.
Mais xanaa yow boo gisee ni Sonko mënu ko jiite, war nga gis ni kat diw moo ko jiite.
Déggoolu ma xanaa. En tout cas Kooku moo fi des pour jàkkaarloog Macky Sall.
Waaw.
Kon fekkee kookoo fi des pour jàkkaarloog Macky Sall, troisième mandat wu Macky Sall leer na.
Day leer.
Te gëm naa ne Macky Sall dina am troisième mandat.
Mais Idy, est-ce que nekkul dafa bëgg si émission bi jàllee Macky Sall gis ko, wala ku taq ci moom?
Macky Sall toog nañ waxtaan. Jabaram toog nañ waxtaan.
Kon yow da ngaa bokk ci ñuy jàppale Macky Sall.
Non, du question da ngaa bokk, maanaam tey nit ki mënoo bëgg ay nitam ak ay ministre am. Moom di ko yéene safaan. Comprends nga? Même su ma bëgguloon ay ministre am sax, ni carte gi demee nii, gudduñ toll ni mu defee nii nii nii, defaat remaniement ba bi mu def nii. Benn kii la am ku muy war a xeexal. Nañ waxante dëgg.
Ndeysaan, muy Sonko.
Waaw, juróomi personnes yu regroupé ànd ak seeni doole. Yow cundu nga ànd, dañ lay daan rek, lu metti metti dañ lay daan rek.
Kon jël day am foofu daal.
Jël day am.
Bu ñu jógee foofu dañuy dugg ci làmb ji. Idy ak làmb ji, sa relation ak mbër yi.
Waaw, mbër yi moom dama ci.